Madaxtu bi sirri siraajil ajuz la alila yowmal malamin afuz Ali salatan tadumu kama yadumu shwawa bi wajilil ajuz. Ay dara yéen seen maam Seyduna Muhammad, ñuulul weexul ba mel ni meew, moom mooy kilifay géew bu mu teew. Bëñam yey leer ne ay bidiw, siñ ba ne landam bi leen dar. Seyduna Muhammad seen maam, boppam mat bëtam ya rey su la xaale leer ya ni xuy, jëwam ne naaj buy door a xëy, tànkam ya taaroog seen dagar, noppam yu yàgg ba kanam bay leer ci biir xar kanamam, lex ya ni ay wurus ngalam, weyam yu liis ya xonku cur, sikkin bu jekk baa rafet, faasam ya taaru loos ga jot, ak ndomba baat ya law la caat, njeñam la yanji ay kawar, rewam ju neex jey fekk seey, kanam bu leer bay nes nesi, waaju ko gis jébbalu si, bu iñaanul baa mu soxor. Maamu Chérif Alwali Maane Njaay, ay dara yow li nga bokk ak Seyduna Muhammad sa maam laay, nuru nubuwati alayna la yuzul tawarasat loo foxoloon ni an foon. Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal mooy sa baay, yow Cheikh al Mahfu mooy sa maam, Cheikh na Cheikh Saadul Abi mooy sa maam, gaynde doole jaabari. Ay dara yow sa maam Seyduna Muhammad, berkele fas wala gileem bu mu ca war maa nga ni mbaam, day dal du ŋaax du jéema meem, du tëb du wequ du neefar. Yéen naatur jur bu masaraay yonen mu fees ak meew teddatul yaay, amoon na yàpp xar bu naay bu kani woon danga ma dagar. Seyduna Muhammad seen maam, su ne mu taw mu daal di taw, di yëgle mbir yu war a xew waay, mala yi min ko dun ka daw, am loo nay doomin ñu jaasir. Madaxtu bi siri siraajal aju Cheikh na neena la alila yowmal malamin afoos. Ay dara yéen seen maam Seyduna Muhammad, ku ko masaana tooñ léegi léegi mu baal la léegi léegi. Ay dara yéen seen maam Seyduna Muhammad, ku ko masa ñaan mu may laaj. Seyduna Muhammad seen maam, jëwul ngeneel tasul yaakaar, xetali jirim laay alal ji noon laay, jirim la bàyyele Mustafa, day teral ndaw, day teral mag, day teral dëkkandoo. Maamu Chérif Saya Aydara Saya Mara force tranquille sama waaje waaw. Maamu Cheikh Sidaati Sharafa, maamu Cheikh Sidi Buya borom sa danay, maamu Chérif Ili Cheikh Aydara, li nga bokk ak Seyduna Muhammad sa maam laay. Maamu Cheikh Sidi Buyaay ultu xatara mi Sidi Buyaay, soxna day damaane ñaay la ni woowee sa yaay. Ay dara yéen seen maam Seyduna Muhammad, lam tazal mësa dañ di wooteeg di yeeteeg di leeley. Seyduna Muhammad comme di mas di tuubal, bala moo dem ndax la ba nga tuub, soo bañee mu dem bi rabbi naas maliki naas, Mamadou Abdallahi kokoy xeyru naas. Lam tasal fii dama irir kaw ni tuxtaaroy lakkal umuatu wal abaahu mamadat fidratul min rasulillah basharat xawmaha bikal anbiya xayrul anbiya Seyduna Muhammad daha amtidaahu man li xayrihi mada is xayro li matihi xat an mazala dara bishiri wa bil xariqa man lam yakun fil mathi madiya. Cheikh na Cheikh Saadul Abi neenaay, Cheikh na Cheikh Saadul Abi neenaay, zikrul ilahi lil xulubi xuutu isan taha fa inna tamut Waaw, maamu Cheikh al Mahfou uldu Chérif Alwali Maane Njaay, Cheikh na Cheikh Saadu la bi neenay jihaaduna huwa jihaadu lakbaru silahuna haylalatun tukarraru kalimatun ma qalaha xatun shaqi lakinnama faazu biha kullu taqi wa hiya la ilaha illallah man qaalaha fa qawluhu kafaaw. Maamu Chérif Alwaley Alwaley ma ni Njaaye xayaaru la laminaay xayaaru la lamina mooy texel mi ndeef yee. Seyduna Muhammad xar baaxu Seydul Mursalina yi du xaaj du jeex, yéen déglu leen mu wàcc yéen xerawlu leen ma. Seyduna Muhammad tax na weer wi xar, sopp ko tax na ëkk sab yonen ba doxloo na garab, loxo ma gën bépp garab, jàngoro bum ci laal mu.